Dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd bi, di leen ñaan ngeen koy di abonné tey partagé tey like vidéo yi ndax dina am solo. Tey damay ñëw ci jëmm ji di Ndeye Fatou Ndiaye bi nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, moo nekk fële ca Sen TV, nekk fa benn journaliste boo xam ne chroniqueur la. Ngeen gis nag mu wax ay wax yu doy waar jëmee ko ci jëmm ji di Ousmane Sonko. Mu nekk loo xam ne nag ñëpp la bett, parce que Ndeye Fatou Ndiaye boobu ñu bari dañoo fogoon ne nit ku am xam-xam la, nit ku intègre la, nit ku dëggu la aussi. Mais ndekete am na lu làqu ci ginnaaw loo xam ne feeñal na ko démb, muy mbañeel goo xam ne ak itam en boo xam ne ëmbal na ko kii di Ousmane Sonko. Li jaaxal nit ñi nag mooy lenn li dañ ko yónni mu wax ko, wala boog maanaam dafa jël décision boppam, wala mu jël engagement boppam daal di wax li mu wax Ousmane Sonko. Lan la wax? Dem na bay wax ne Ousmane Sonko ci boppam ak mboolem koo xam ne aju woon nga ci parti bi di parti Pastef te ñu dissoudre ko, fii ak un an mënuloo bokk ci li nga xam mooy élection. Waxaat na ni aussi gis nga kii di Ousmane Sonko, lépp loo xam ne dañ ko teg ci ay fitna ki musiba ki naqar ci la mérite, daf ko mérito. Loolu nag nekk loo xam ne man lu ma jaaxal la personnellement, ndax ku toll ne Ndeye Fatou Ndiaye jàpp naa ne buy wax war naa mën a wax lu mu maîtriser. Nee na journaliste la, xaw ma chroniqueur la, war naa mën a wax loo xam ne lu mu xam la, lu mu teg ci maanaam fu leer la. Parce que ginnaaw bi nga xamee ne wax na loolu ba pare, am na ku ñuy wax Serigne Saliou Gueye, laaj na ko benn question ne ko: yow lii nga wax nii, kan moo ko wax? Mu ne ko article 27 moo ko wax. Mu ne ko ci ban texte? Ci ban texte la ko waxee? Mu nekk fa di leem-leemal ak di xool gauche ak droite parce que xamul fan la ko waxee. Parce que loolu waxi mbedd jum jël rek indi ko ci plateau bi ba ko jox Sénégalais noonu, jàpp na dinañ ko consommer, alors que dafay nax boppam. Gis nga, bañ nit bu taxee ngay wax ci moom loo xamul, sa bopp ngay xeeblu. Te à partir de maintenant xam nga ne yow jaratoo tous ci kanamu Sénégalais yi. Te itam da ngay yàq li nga xam ne mooy sa image yu maanaam organe bi nga xam ne fi nga nekk. Parce que nag ma wax la benn, gis nga Sénégal fi mu toll nii, képp ku leen bëgg a manipuler dañ lay bàyyi. Gis nga manipulation bi nga xam ne doon nañ ko jéem a mëne ci télévision yeeg fu nekk, ci journaux yeeg fu nekk, ngir jéem a yàq Ousmane Sonko ci kanamu peuple Sénégal. Boo xoolee ñi ko doon def, ñoom ñëpp a dellu ginnaaw tey new taat, kenn lijjanteetu leen, kenn faaleetu leen. Parce que Ousmane Sonko, Sénégalais yi li ñuy xool ci moom du li ngeen di gis ci moom yéen. Ousmane Sonko, li ko Sénégalais yi jàppee du lu ngeen foog. Moo tax bu ngeen taxawee di jéem a yàq deram ci kanamu Sénégalais yi, yéen a yàq seen deru bopp, mais du question que ne Ousmane Sonko ngeen yàq deram. Te Ousmane Sonko nag, bu ngeen yeboo ngeen def ci moom très attention te xam ne Ousmane Sonko samp bi Yàlla la, te Yàlla moo ne sama samp képp ku ko jéem a daaneel danaa la nërmel nga dee wuute ko, wala boog danaa la nërmel ba dootoo tekkeeti dara ci kanamu nit ñi. Gis ngeen Macky Sall, diabolisation bi mu doon jéem a mën ci Ousmane Sonko, dafa jéem ba sonn en tant que état, en tant que njiitum réew, fay ay nit ne leen kaa leen ma leen di fay seen lekk, seen naan, seeni voyage, seen lépp maa ko yor, mais leen rek laa leen sant benn mission, mooy plateau bu ngeen dem yàqal leen ma Ousmane Sonko bu du tekkeeti dara ci àdduna. Parce que moo taxoon devant tous les Sénégalais ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, dinaa faagaagal bépp opposant boo xam ne nii maanaam bokkoo man xalaat ba dootoo tekkeeti dara ci li nga xam ne mooy réew mi. Loolu nag Macky Sall ci la nekk matin, midi, soir di ko jéem ci Ousmane Sonko te mënu ko. Kon donc yow bu fekkee benn simple sagaru chroniqueur nga, tekki woo dara démb ak tey, ñu di la fay. Te man sax dama ci am benn mbir boo xam damaa jaaxal. Man jàpp naa ne bu doon tey télé boobu noonu, télé bu indépendant, télé Sen TV, bu doon télé bu tuddee njaaxaanaay la, Ndeye Fatou Ndiaye mii lii mu wax nii, il fallait que ñu woo ko wax tegaat ko ci bangam. Parce que c'est pas la première fois ñu mel nii di ko def. Parce que bu ngeen fàttali ko ay 2 semaines ci ginnaaw, gis ngeen kii génnoon na fi, nu mu tuddati, ngóor si ki nekkoon seen TFM, Binta Diallo, génn na fi waxoon ay wax ci Ousmane Sonko, taxoon ñu yóbbu ko au frigo. Bouba Ndour génne ko télé ba yóbbu ko au frigo. Moom moo doon def xaw ma soir info, ñu jëlee ko fa yóbbu ko au frigo. Gis ngeen fan yi moo gën a torox kayitu soleil bu ñu utiliser ba pare. Ci TikTok bi la nekk di def ay émission yoo xam naan ay am naa télé ci poche, am naa télé, am naa rajo ci poche. Waxu ñàkk fay na. Xam nga lañ naan boo demee ba ñàkk da ngay ñëg di jéem a gaaral fañ ko dàqe woon, te xamul ne ñooñu defuñ ci dara. Ousmane Sonko ko toroxal. Buy mere, bu mere kenn na mere boppam. Ndax tey jii nii bu fekkoon dafa réglé yem ci liggéeyam, maanaam bañ a wut xàjji ak seen, képp ku mu war a waxtaane waxtaane lam xam ci yow, lam xamul ci yow, mu maandu ca. Su boobaa kon ma nga garder liggéeyam, garder dignité am, kenn du ko xamal dara. Mais tey jii nii bu demee bay wàcc ci TikTok ñëw di buuxante xale yu ndaw yi naan am naa télé ci poche, am naa rajo ci poche, kenn du ma dàq fi may liggéeyee. Loolu ku ne xam ne waxe xol bu jeex la, te lépp moo ko yóbbee boppam.
Kon nag jàpp naa ne yow mi nga xam ne yaay Ndeye Fatou Ndiaye, su fekkoon ne laaj nga Binta Diallo moomu tey doo def li ngay def, te Binta Diallo moo la gënoon crédible 100 000 yoon, gën laa nit ñi moom lañ gënoon xam ci yow. Kon tey bu fekkee da ngaa fël barki démb, kenn xamul la niroog sa ndodd lu gàtt loolu, nga taxaw naan da ngay jéem a yàq deru Ousmane Sonko, naan partem bi fii ak un an kenn mënu cee nekk candidat, moo xam Bassirou Diomaye Faye, pala A ba pala Z nag laa yemale, amul ku ci mën a nekk candidat. Ba pare nee nga Ousmane Sonko lépp luñ ko teg ci ay métit ak naqar daf ko mérito, parce que lépp moom moo ko def, moo fi doon def appel à l'insurrection, lu ne nga wax ko. Parce que dañuy wax ne gis nga fu ñuy feese, dañuy wax ne maanaam dañuy wax ne way wuy këpp gaal, way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Yow Ousmane Sonko, gis ngeen guddi yi mu nekk nii, ñi ànd ak moom ñëpp ngi am yaakaar, Sénégal gépp ñi ngi am yaakaar naan dana bokk ak du bokk. Yow ngay taxaw di yokk ci xar mi karaw, di ko jéem a diaboliser Sénégal, di ko yàq ci askanu Sénégal. Te yow nee nga télé bi ngay liggéeyee, ki lay fay moom nee na candidat la bëgg nekk, muy Bougane Gueye Dany. Te man gëm naa ne Bougane moomu loxoom seetu ci, ndax li tax mu ñoom ñu neutre ci nii, kenn waxu la dara, loxoom seetu ci. Ndax bu doon tey maanaam Bougane loolu noonu da nga ko def yow, bu fekkoon tey moom nga ko def, nga wax ne Bougane lii Bougane laa, da lay wóor ne télé bi bu maanaam doo fanaan, dañ lay dàq ci biti. Kon Bougane ni mu sàmmee deru boppam bi, ni ngeen sàmmee deru Bougane bi sax laay wax, noonu ngeen war a sàmmee deru Ousmane Sonko bii nga xam ne tey mi ngi ci ay situation yoo xam ne ñi nga naan dina génn ak du génn. Yow ngay jël xar mi di ci yokk karaw. Mbir la moo xam ne affaire saytaane la, affaire diabolisation la, affaire yàq deru nit ki la ngir bëgg a yëkkati nit, mais alors que xamoo leen ne contraire ngeen di def. Bu fekkee ne Bougane Gueye Dany moo la yónni ngir nga taxaw di jéem a yàq deru Ousmane Sonko, jàppal ne yàqu deru Ousmane Sonko, deru Bougane Gueye Dany ngay yàq. Ndax bu ngeen gisee, gis ngeen Ousmane Sonko dafa maanaam ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñoo ko gën a bañ. Wallahi opposition bi ñoo gën a bañ Ousmane Sonko, ndax xam nañ ne Ousmane Sonko rek mooy seul candidat bi nga xam ne nii moo tax kenn mënu leen dégg, kenn xamul ni sax bokk nañu. Bougane Gueye Dany kenn xamul ni sax nee na candidat la, parce que nit ñi taluñu ko. Léegi nag li ngeen bëgg mooy campagne bi ngeen di jëm a mëne mooy campagne de diabolisation ngir gëmloo Sénégalais yi, déclaration loo Sénégalais yi que ne Ousmane Sonko kat lii nga xam ne mooy élection yi ñu dëgmal moom mënu cee bokk. Su ko defee daal di baaxal ki nga xam ne mooy seen candidat, comme ni ko fi Barthélémy Dias defee woon. Parce que bu ngeen seetloo fan yi la ci ginnaaw, Barthélémy Dias génnoon na fi di def benn déclaration, di jéem a def affaire tappaleeg naa fi xam yooyu naan gis ngeen Ousmane Sonko bis bu kii di Amadou Ba jëlee réew mi ci kaso bi lay pourrir, ci kaso bi lay maanaam fa lay nëb. Yaa ngi dégg juste loolu bu ko waxee nag lam ca teg, lam ci bëggoon teg mooy kon nañu wootale kii di Khalifa Sall, ndax su boobaa Ousmane Sonko dina mën a génn. Waaw, ba pare naan élection yi duñ nangu mukk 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 ku ko puus, te waa Pastef loolu lañ bëgg a indi maanaam benn polémique boo xam ne nii pour jaxase xelu Sénégalais yi. Xam ngeen ne yii ngeen di def nii Sénégalais yi àjji nañ leen bu yàgg, xam nañu fi ngeen jëm. Fi ne nii Ousmane Sonko kenn ñemewul taxaw di ko ŋàññi directement, mais indirectement nga koy ŋàññee. Da ngay wut benn protège boo teg sa diggante ak moom di mel na kuy ŋàññi loolu, fekk Ousmane Sonko nga jubloo ŋàññi. Waaw, il faut ngeen arrêté. Gis ngeen aussi Pape Djibril Fall génnoon na fi moom itam di wax ci affaire parrainage bi muy soog a door, di gaaral Ousmane Sonko. Doon na fi waxit naan Ousmane Sonko moo fi indi affaire waaso, loolu yépp c'est faux, du dëgg. Gis nga ŋàññi Ousmane Sonko taxul nit ñi bëgg la, xas Ousmane Sonko taxul nit ñi bàyyi Ousmane Sonko topp la. Da ngeen dem fexee jaar fi mu jaar, fexee tenir discours yi mu doon tenir ngir fexee am li mu am. Mais du question que ne nit ku liggéey ba am li mu am ngeen tollu fee di ko saaga ndey ka sànni xeer mooy tax nit ñi bàyyi ko topp leen. Da ngeen di nax seen bopp. Il faut ngeen arrêté ci loolu, il faut ngeen arrêté. Yow nag Ndeye Fatou Ndiaye, li ma lay conseil mooy nga dem jàngiwaat te xam ne xamoo tous nada rien de tout. Gis ngeen nit araam na ci mu kalaf la ñu wax ne muy wax ci ay mbir wala mu di ko jëf tax mul atte ak tere ya. Yow tey jii nii li ngay wax maîtriser woo ko, nee nga ci article 57 la nekk, ñun la ci benn texte neel texte sàngam la nekk. Su boobaa soo ko indee ñu ne patt, mais indi woo fa tous, nekk fa di gën a exagérer di wax loo xam ne ni yow lépp ngir jéem a ŋàññi Ousmane Sonko la ak tuumaal ko yàq deram. Foo ngeen arrêté, foo ngeen arrêté. Sénégalais yi ay mag yi jëmm lañ, xam nañu lu baax, xam nañu lu bañ, xam nañu kuy fen, xam nañu kuy wax dëgg, xam nañu kuy defar, xam nañu kuy yàq. Yow nag gis nañu position bi nga xam ne moom nga indi démb du lenn dul position yàq ngir jéem a defaral sa soi-disant xaw ma Bougane Gueye Dany boobu. Gis nga Bougane moom bu ngeen gisee man mosuma neex, dafa am lu làq lu mu làq ci ginnaaw loo xam ne nii bu jàpp na ne benn Sénégal xamu ko, alors que ñun xam nañ ni mu demee. Parce que bi mu ñëwee ci li nga xam ne mooy Pastef bi nga xam ne ñëw na ci nu mu tuddati seen coalition bi, gis ngeen gedd gi mu fi geddoon di gëm ne moom kenn du ko supérieur. Ñoom liñ mën nangu mooy Ousmane Sonko nekk seen njiit lañ mënul gëm, parce que mooy mujj woote ëppi militant, gën a gëmle, gën a siiwle. Loolu nag maanaam moo leen naqari, metti leen metti goo xam ne dañ naan lii naka la war a mën a amee. Ousmane Sonko moom lu mën a xew man du nekk sama njiit, du ma jiite.
Loolu nag nekk loo xam ne nit ku rëy rek mooy yore comportement boobu. Nit du rëy, nit da ngay gëm sa bopp, gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo bind ay nit te yamalewu leen. Yàlla moo bind yow Bougane, da ngaa war a sant Yàlla, xam ne yow xoolal journaliste yi nga doon defandool stage, ana ñu tey? Xoolal Assane Gueye, ma nga nee nekk RFM, boo ko gisee mel ne buurub tan ak yëreem yu rëy, ah, dara yoru ko ba léegi, ci ay salaire lay dunde. Yow yaa ngi ne Yàlla suturaal la, ah, jox la groupe de presse, ah, ngay yor nekk milliardaire, yor lu dul jeex. Kon nga war a xam ne Yàlla yemalewul. Assane Gueye nga fay di xaddami ko fuux fuuxee mel ne mbaam xoox mu dee ba am 3 fan. Ñaari salaamaaleykum yor ko ci ab salaire la yaakaar pour dund. Kon santal Yàlla te xam ne àdduna bii ñu nekk nii, Yàlla mi nga xam ne moo ko moom sax yemalewul nit ñi bay yemale li nga xam ne mooy wërsëg yi. Wërsëg yemul, nit ku nekk sa wërsëg ak lu mën a xew bala ngaa dee da nga ko lekk. Waaye lu nekkul sa wërsëg munoo muusa ka waane ba jël lu dul sa wërsëg. Ousmane Sonko Yàllaa ko wërsëgale, doomu aadama yi bëgg ko, doomu aadama yi jublu ko, doomu aadama yi sopp ko te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal.